Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, summa salaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yow sama mbokkum jullit, yow sama mbokku taalube, maa ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la bal àq, di la bal àq, di ñaanal sunu Borom mu gën ñoo dolliwaat tawféex ak xéewal ci weer wi ñu nekk di shahru Ramadan al mubarak. Di leen ci ndokkeelaa bu baax a baax, di ñaan sunu Borom mbas mi nga xam ne moo fi nekk, sunu Borom jële ko fi, ñi mu dal sunu Borom saafara leen, ñi nga xam ne dalagu leen sunu Borom muccal leen ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen rek incha allah niñ ko baaxoo amale saa su ne, muy zaatu Ramadan di yóbbalu koor. Mu mel ni sunu waxtaan wi de passé ñoo ngi doon waxtaan ci barke ya nga xam ne moo nekk ci weeru koor ak yiw yi ci nekk. Ñoo ngi tolloon ci bunt bi sunu Yonent bi doon waxe woon sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ne woor nga weeru koor, waaye woor wi nga ko woor danga koo def ngir gëm suñu Borom ak jaamu ko ci, nee na kooko kat suñu Borom subhanahu wa taala dina ko jéggal mboolem ay bàkkaaram yi jiitu yépp. Loolu nag waxoon nañ ne day aju ci nga def koor gi ngir jëmmi suñu Borom, waaye nga bañ koo def ngir ngistal, bañ a ànd ak nit ñi rek di woor. Ñu xamit ni koor du rek lekk ak naan, su doog jotee ngay lekk ak naan rek. Bu fekkee ni dafa bari, loolu bokk na ci li nga xam ni mooy wàññi aw yiw. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di wax ni wala tukassiru suxuura wal futuur waxta siyaamikum fa tuhramul ujur. Nee na saa bu ngeen wooree ci bëccëg weeru koor ba nga xam ni dog jot na wala xëdd jot, gum ci mën a doon ci ñoom ñaar, nee na bul baril ak lekk, bul baril ak lekk. Ndax bu dee njóobee ni ñaari bu dog jotee lépp loo xam ne da leen a rawoon ci bëccëgu weeru koor dañ ko daal di bëgg a dabaatal, wala ñu xam ne dañoo fas yéene jàpp koor ci fajar gi ñu bëgg a jël loo xam ni day diis loolu. Nee na loola day wàññi aw yiw, day wàññi yiwu koor. Kon lekk gu bari gi nga xam ne yaa ngi koy dabaatal ci buñ dogee wala ñuy xëdd, loola su baree yenn bari yi day wàññi saw yiw. Kon nañ koy wattandiku di ko wàññi tuuti. Kon la nga ci xame moo di ni lekk gu bari ginnaaw boo dogee wala booy xëddi, loolu day wàññi ab yool, day wàññi yoolu koor. Kon képp koo xam ni danga feesal sa biir ci lekk ak naan ginnaaw boo dogee, daf koo joxe misaal mu ne kooku kat dafa mel ni ab bàyyi ma rek, neen dafa mel ni ab bàyyi ma. Ndax mala yi ñoom li ci ëpp seen yitte du lenn lu dul lekk ak naan. Saa buñ lekkee ba suur rek da ngay daal gis dañuy daal dem tëdd noppalu, bu loolu rees ñu jógaat lekkaat. Nee na ki nga xam ne dafa dog kooram wala muy xëdd nag, lekk lu baree bari naan ba biiram fees, nee na su ëppee daanaka dañ leen misaal ak bàyyi ma, te loolu day wàññi aw yiw. Nga xam ne kon loolu la ci gën a tee yéeme moo di ni dafa am lum lay xañ. Ginnaaw bi mu la xañee ab yool, dafa am leneen lum lay xañ. Ndax doomu aadama saa bu lekkee ba suur rek, xelam la muy njëkk xalaat mooy tëdd noppalu wala tëdd nelaw. Waaw, xelam du daj lenn lu dul tëdd noppalu wala tëdd nelaw. Te diir boobu nga xam ne yaa ngi ko tëdd di ko nelaw, foofa ay yiw mi ngi lay raw. Ndax su fekkoon da ngaa yor sab alquran di ko jàng, wala cheikh xasaayid di ko jàng, wala nga yor sa kurus di def ay astaghfirullah, di def ay askar, su boobaa ci la yiw di ëppee, ci la yiw di ëppee walis ka ngay toog di nelaw. Loolu la ci jublu. Kon nañ xam ni saa bu nu wooratee wala ñu lekk ba suur, nan fexe ba jëf ko ci leneen loo xam ne day yokk suñu yiw. Waaye bu ñuy doggeet ñu lekk lu yam, bu ñuy xëddit ñu lekk lu yam, loola moo ëpp ab yool. Kon yow mi nga xam ne lu njëkk weeru koor bi di teru danga doonoon ku sàggan ba mel ni man, di nuur ci ay bàkkaar, di sax ci mooy Yàlla, daawoo jëfe ndigal yi nga xam ne moom lañu sunu boroom santoon, waaye daawoo bàyyi li nga xam ni moom lañu sunu boroom tere. Na nga xam ni kat weer wu tedd ñëw na, weer wu sell ñëw na, weer woo xam ni weeru yërmande la, weer woo xam ni weeru njëggal la, sunu boroom wàccee ko ci yow. Kon rik maa ngi lay ñaan na nga ci toroxlu, Di ci sujootal suñ boroom, di ko ci sàbbaal ak di ko ci màggal. Waaye maa nga la ciy dénk na nga jël sa xol wékk ko ci suñ boroom, saxoo jéggulu ak saxoo sàkku li nga xam ni mooy yërmandeem, di ko ñaan, di ko sàbbaal, di ko bàkk moom suñ boroom. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Jéggalu ko bu baax a baax, xamal ko ni ko man mii ko sa jaam laa bu xeebu boo xam ni dama saxoon ci di la tooñ te daaw ma jëfe li nga xam ni mooy say ndigal. Kon maa ngi sàkku ci yow nga jéggal ma mbooleem sama ay bàkkaar. Loolu lépp li ko indi moo di ni suñ boroom di wax wa ma zalamnaahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Ndaxte kat suñ boroom tooñul kenn, suñ boroom tooñul kenn, ndax lim def dafa leer. Dafa wàcce diine muy diine lislaam, wàccee ñu alquran bi nga xam ne moo ko tracé, waaye wàccee ci ñun ab yonent mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal ñu ni nga xam ne noonu la ñuy toppee suñ boroom, jàngal ñu ni nga xam ne noonu la ñuy pratiquer lii nga xam ne mooy suñ diine. Kon moom wàccoo na ak ñun, waaye nag ñun doomu aadama yi ñun ñooy tooñ suñ bopp. Ni ñuy tooñee suñ bopp moo di ni suñ boroom danañu bu ngeen defee lii ma fay leen ci aljana, waaye su ngeen defee lii ma fay leen safaan ba. Ñu xool li ñuy jëme aljana ñu bàyyi ko fa, xool li nga xam ne moo ñuy jëmale ca safaan ba muy safar wala yaas billah, ñu sax ca rek nuur ca. Kon ëllëg yowmal xiyaam lu ñu ca dal nañ xam ne suñ boroom tooñu ñun ñoo tooñ suñ bopp, te loolu mooy li am. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni weeru koor bu ñëwee na ngeen xam ne kat suñ boroom dañoo andil weeru woo xam ne weeru yërmande la, kon nañ ciy saxoo di jéggalu suñ boroom ak di ko ci sàbbaal ak di ko màggal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci beneen xadis moo ni pertement wala ñàkk wala alku ñeel na jëmm ji nga xam ni weeru koor da koo dikkal, mu shahru ramadaana mubaarak bi nga xam ne ci leen nekk, mu nekk ci ba weeru koor wi jàll te amul yërmande suñu borom. Xoolal loolu ndeysaan, mu ne ki perte dëgg, ki alku dëgg, ki ñàkk dëgg mooy ki nga xam ni weeru koor dafa ñëw ba jàll te amu ci yërmande suñu borom, amu ci njéggalu suñu borom. Loolu lim lay jàngal moo di ni weer wi saa boo ci jéggaloo suñu borom mu jéggal la ko, saa boo ci sàkkoo yërmande suñu borom mu defal la yërmande bi. Kon yow mi saxoon ci mooy suñu borom, yow mi saxoon ci ay bàkkaar, profitool ci weer wii nga xam ne mooy shahru Ramadan, yokk ci sa ay naafila, yokk ci jéggalu suñu boroom, yokk cee def li nga xam ne mooy ay jëf yu baax, ndax loo ci def dañ la koy gën a fulal comme niñ ko daan fule wala mu ëpp ko. Kon loo daan def bàyyi ko bu dee lu ñaaw, waaye lépp loo xam ne yaa ngi ko daan def te muy lu baax, lu rafet, loo xam ne lu neex suñu borom la, nanga ko yokk. Ndax kat ci weer wi mën nga cee tàggat sa bopp ba tàmm ci lépp loo xam ne jëf ju baax la su fekkee ne tàmmoo ko woon, waaye mën ngaa fexe ba tàmm ci gën a def lu baax li nga daan def su fekkee ne li nga ci daan def lu néew la woon. Ndax weer wi kat moo bindoo noona, ndax weeru xéewal kese la. Ak fànn boo xam ne mën nga ko cee defee, ndax ki am alal mën nay dimbali ñi nga xam ne dañoo ñàkk, mën nay dimbali ñi nga xam ne seen doole bariwul, mën nay dimbali ñi nga xam ne yitte woon nañ ku leen dimbali te gisuñu ku leen ko jox. Te yow Yàlla dénk na la alal, alal jooja mën nga cee jël di ci jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Yow mi am sa kàttan te amoo alal, sa kàttan jooja mën nga cee dimbali nit ñi, rawatina ci biir weeru koor yi. Dañ ci joxe benn misaal ci li lay wan ni lépp loo xam ne defoo ko ci yoonu Yàlla mën nga caa bañ a am ab fay, waaye lépp loo xam ne def nga ko ci yoonu Yàlla ëllëg yow ma xiyaam suñu borom dina ca fay yiw bu baree baree bare. Mooy li suñu borom di wax naan xataa iza jaa ahaduhumul mawt qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fima taraktu kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzaq ila yawmi yub'asun. Dañuy joxe benn misaal ku ñuy wax Haruna Rasid, nga xam ni dafa déggoon aaya boobu, ragaloon suñu borom lool. Dafa am bis dee dikkal ko, mu nekk ci fan yi nga xam ne ci la doon sukuraate. Ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di ko seet ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon, mu ni dama bëgg ngeen yóbbu ma ba ci bàmmeel bi nga xam ne foofu ngeen may denc su ma génnee àdduna. Bi ñu ko yëg meebee ndànk yóbbu ko ba ci bàmmeel bi, mu xool bàmmeel bi, xool ba mu yàgg, mu ni maa a'na hanni maaliya Halaka anni sultaaniya. Lim leen di jàngal foofu te yeneen jullit ñëpp mën ci jàngite moo di ni loo am am alal, loo am am kartan, loo am am daraja, te defoo ko ci li nga xam ni mooy li neex suñu borom subhanahu wa taala, bisa ngi ñëw soo suñ la dugalee ci biir bàmmeel, lépp loo fa deful woon ci loo xam ne lu baax la rek doo ko fa fekk. Bi mu xoolee bàmmeel bi wax loolu ba yàgg, mu daal di yëkkati boppam téen xool ci kaw asamaan, daan ne yow suñu borom, yow mi nga xam ni sa nguur gi du jeex ba mukk, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma man mi nga xam ne maay jaam bu xeebu bi nga xam ni nguuram gi jeex na. Ndax kat moom dafa bokkoon ci buuri jamono jooja ba tolloon ci sukkuraat, muy jamono ji nga xam ci la tawate, mu leer ko ni tawat ji bokk na ci li nga xam ni moo koy yóbbu yomal xiyam. Kon nañ ci jàngate ni weeru koor wi dañ ci war a profité di ci def yi bu baax, luñ doon def ñu yokk ko, waaye nañ koy def ngir jëmmi suñu borom, te maytu liñ ciy wax puukaréew, maytu liñ ciy wax ngistal, ndax ngistalkat lépp lu mu dugg rek jëf jooju day daal di yàqu. Su ko defee loolu mooy li nga xam ni moo doon seen yóbbalu koor ci bisub tey bi, ngeen àndoon kook seen xarit, seen mbokk, seen ndongalu xeebu Oustaz Mor Ndiaye. Di leen jaajëfal rek, di ñaan suñu borom lépp loo xam ni jub na ci kàddu yi mu def ko aw yiw te ñu xam ne ci ndimbalam la, waaye lépp loo xam ne dëgg na ci ñu ñaan suñu borom mu jéggal ñu ko, waaye di leen ci dénk ci ni doomu aadama moo matut. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان رمضان ليتك.